Xëyewaat.
Ah, mu nekk lu am solo. Démb ni ki démb gis nañ ki nga xam ne moo di Pape Diouf, Pape Cheikh Diallo daal di koy invité ci plateau Midi Plus. Ñoo waxtaanee fa lu am solo ci diggante Pape Diouf, parcours yi nga xam ne doon na fa def, ci diggante Pape Diouf li nga xam ne doon na ko def muy tournée internationale yi nga xam ne mi ngi ko doon amal. Moom Pape, ñu ngi koy féliciter d'abord, di ko ñaanal Yàlla gën koo yokku, gën a yokku kattan bi, gën a yokku mën-mën bi, ndax moom jàmbaar la te boobu ba léegi mi ngi liggéey. Taxaw fi mu taxaw moom Pape. Moom nag Pape bi ko ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo moom laajee ab laaj bi nga xam ne moom la ñu gisoon ci ginnaaw yàggul dara, di Wally Ballago Seck bi muy def li nga xam ne moo di conférence de presse, taxaw ne man benn artiste la am wala benn ki nga xam ne moom laay roy, moom laa bëgg, muy Pape Diouf, te bi ma koy bëgg samay waajur ñi ngi doon dund te yaakaar na yàqutu ci woon dara. Mu nekkoon loo xam ne ni defoon nay polémique, sénégalais ñëpp kontaan ci Pape. Tey nag ñu am occasion mu jàkkaarloog Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh laaj ko loolu, Pape gën koo dëggal. Ci li mu ko gën a dëggalee, nee na Wally Ballago Seck moom duñ tay. Yaakaar naa ni mu ko bëggee rek noonu la ko Pape Diouf gën a bëgg, ba ci mi nga koy leeral jamono ji nga xam ne bi Papa Thione di dund, mu ñaanal ko sunu borom daal di koy xare ca aljana yu gën a kawe. Waaye jamono ji muy dund di def li nga xam ne moo ni musique, bu defaanee soirée, Wally moo doon jouer première partie bi. Bu Wally jouer première partie bi ba pare, day daw daal di koy fekk Iris ngir mën a boof ci benn son boo xam ne da ko defoon spécial pour Wally Ballago Seck, pour wane ne ñoom ñaar ndekete yàgg nañ, ñoom ñaar bëggante gi am na, ñoom ñaar nekkul loo xam ne nii Wally da ko wax nii rek ngir bégal Sénégalais yi, waaye nekkul ne Pape Diouf dafa tontu ne Wally Ballago daf ma bëgg, ma bëgg ko, sama rakk la, mu jàppee ma comme grand frère, te dañuy am ay liens yoo xam ne liens yu particulier la. Mu nekk loo xam ne nii yaakaar naa ni foofu lu yàgg la, te lu olof nee na lu yàgg dëgg la.
Lien yu particulier, waaye si lien yooyu yaakaar naa li koy gën a firndeel wala li nga xamante ne sénégalais yi ñu koy gën a xaar moom mooy featuring entre ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck ak Pape Diouf.
Mën na nekk, parce que Pape tamit bi mu defee conférence de presse, laaj nañ ko ci taskatu xibaar yi, nee nañ ko: Pape, est-ce que pare nga ni ngi ni ki Wally di defee nga xam ne moo di ay duo ak yeneen artistes yi, est-ce que pare nga pour li nga xam ne mooy Pape Diouf def ak featuring pour Wally Ballago Seck? Pape Diouf ne bien sûr pare naa pour Wally Ballago Seck def ak moom featuring, te li ci gën a neex mooy featuring boobu man Pape maa koy bind jox Wally na ko kaañu waay. Xam nga loolu maanaam mooy sotti ci ak def ci. Yaakaar naa ni Pape moom bu desoon ci moom rek, wala moom Pape moom mi ngi pare sax nag, nee na dafa bëgg ba bàyyi ba génn ci décembre bi, génn ci li nga xam ne moo di tournée yeeg yooyu noonu, ba nga xam ne danañ gën a féex, moom mu bind li nga xam ne moo di son bi nga xam ne moom la war a def ak featuring Wally Seck, daal di na ko fiis mu na am na ko njugal ñu waay.
Dugal ñu waay. En tout cas na doon duo bu extraordinaire ndax.
Non, loolu dina doy waar, loolu Adama dina doy waar lool, ndax nag xam nga nit koo gis am na ku muy roy. Yow mi Yàlla def na ne am na koo xam ne ni bi ngay dugg ci milieu bi teg nga ko bët, wala yaa ngi ko doon bàyyi xel ci gestes yi nga xam ne mi ngi ko doon def ci lu rafet, nga koy jéem a toppandoo pour mën a jéem a aw fi mu aw. Moom nag Wally nëbbuwut ci li nga xam ne moo di musique am, nee na Pape Diouf la bëgg te mooy idolam. Pape Diouf tamit gën ko féddali kóllëre gi na ko ni ma bëgg bëggee benn rek noonu laa la bëggee. Kon yaakaar naa ni Wally Ballago Seck ak Pape Diouf seen duo na mu ne du mu am de, mais yaakaar naa ni sénégalais yi bu ñu ko gisee du leen bett lool. Voilà.
Sénégalais yi duñ ko gisee bu mu leen bett. En tout cas espérons que loolu dina am, ndax c'est un bien pour musique sénégalaise, ndax yaakaar naa yu mel noonu la ñuy wër, que ça soit muy ci côté mbalaxmaani, que ça soit muy artiste rappeurs yi, c'est-à-dire ay featuring nit ñoo xamante ne ay emblème lañ wala boog am na fu ñu toll ci wàllum art. Donc loolu ñu ngi koy xaarane bu baax a baax. Lan la internet yi xëyewaat ci
Alors ñu desandi ba léegi ci Wally Ballago Seck. Moom tamit am nga fan yi dañoo gis ni mi ngi doon jël xale yi nga xam ne moom la ñu wax ñooy nekk xale yi nga xam ne ñoo nekk ci musique bi, di góorgóorlu ngir percer nem ci kaw. Moom Wally doon na leen jël par kenn kenn di def ak ñoom ay featuring. De temps yi nag ñu ngi gis benn son boo xam ne mi ngi waaj a génn vendredi incha Allah la war a génn à partir de 18 heures, ñu tuddee ko Mbégte Bànneex. Moom mu war cee ànd ak ki nga xam ne moo di Baye Mass. Baye Mass, xale boo xam ne nii yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté Ci musique waa borom Caaroy.
Bu nekk Caaroy.
Baye Mass xale boo xam ne nii borom way wu neex yi la. Baye Mass heure bu wayee yaakaar naa ne loxo dina daj gémmiñ. Baye Mass heure bu wayee da nga ci jëlee jàngat boo xam ne nii da nga xam ne kii xale la, waaye li muy def mën na ko trop te bëgg na ko. Moom la Wally Ballago Seck war a def ak featuring, te def nañ ko ba pare sax, xanaa génn moo ci des. Te incha Allah bu neexee Yàlla sunu borom, vendredi à partir de 18 heures dinañu génne li nga xam ne moo di single boobu noonu.
En tout cas mu doon benn chose bu extraordinaire comme ni ma ko waxee léegi. Donc Wally ñu gis ni moom itam ces temps-ci vraiment mi ngi may loxo bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy les jeunes artistes. Loolu tamit dafa mel ni warul yem ci Wally Ballago Seck. Léegi-léegi wax nga ko, Pape Diouf laaj nañ ko lu ni mel. Ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi xaar ñoom itam ñu def lu ni mel, ndax c'est un bien pour la musique sénégalaise de manière générale.
Mooy dëgg sax nag, yaakaar naa ni liñ naan boo jiitoo war ngaa mën a taalal loxo ñi nga xam ñoo nekk ci suuf.
Te Wally ni mu koy defee, ndax laaj nañ ko ko fële ci Grand Théâtre, na ko Wally Ballago, lan moo nekk si sa xel ba nga xam ne da nga jël sa loxo di wàcce booy yi nga xam ne ñuy suuf pour nga may leen doole pour ñu ànd ak yow def ak yow featuring? Munu ma mu ne pareegul, te en tout cas lu baax rek la ci jublu, mooy dafa jublu def ci lu baax ngir xale yi nga xam ne tey nekk nañ ci musique bi mu gën leen a dooleel. En tout cas, comme fi nga waxee rek, foofu laay rebondir, mooy que artiste boobu la war, mooy artiste yëpp a war a def li nga xam ne moo di featuring, parce que démb amoon na fi nag. Boo xoolee sunu mag yi njëkk yi, ñoom dañ daan toog ba mu neex leen ñu defandoo featuring ñoom ñëpp, def benn sélection boo xam ne nii tey artistes yëpp ci dajaloo way te day neex. Te yaakaar naa ne fi mu toll nii, comme ni ko gars yi waxee, fi mu toll nii aar bi neex na, ñëpp juboo nañ. Am na ñu neexul nag, ndax yaakaar naa ni am na ñoo xam ne ni
Mooy ah am na ñoo xam ne featuring yi Wally di def ak gune yi neexu leen.
Non, du ma ne neexu leen, mais dama ni am na ñoo xam ne nii tey comme ni gars yi juboo. Parce que boo xoolee jamono ji Non, man garaawul quoi.
Mooy sa genre toppkatu kaay ñi nga xam ne
Man xam nga ne man garaawul. Parce que man farewu ma fenn. Man moom damaa neutre, koo xew la rek ma demal la. Waaw, man yaayu Cheikh ni ñu koy waxee, tëddee njaaxanaay laa def.
Ndey ji Cheikh, ah.
Waaw, ndey ji Cheikh, ku xew la rek ma demal la. Mais tey ki imaginel ki nga xam ne moo nekk ci benn artiste, day bëgg moom tamit, xam nga rek, artiste bi def nii wala artiste am yëkkatiku, parce que gis nañ yàggul dara bu Sekk Diop génn wax lu nu mel ne Wally Seck, maanaam du ma ko blâmer, mais ay gestam laa koy blâmer quoi. Gis nañ aussi ay polémique yu ci dox bañ tontu ko, ku ci mel ni délégué Amar génn na tontu ko, wax na ko bi nga taxawee ci gab bi da nga ko doon ñaan na ko may ma paas. Yooyu yëpp xam nga. Ñoom tamit dañoo bëgg dundal li nga xam ne moo di seen showbiz, parce que loolu moo koy doxal, te dañ leen koy nangul.
Waaw, Boucher actuellement mi ngi secouer la toile, ndax bu yàggul dara gis naa vidéo am boo xam ne mu ngi ci attaqué ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck.
Waaw, attaqué na ko ba ne moom li nga xam ne moo di Addis Arena bi nga xam ne moom la Wally dëgmal di le 7 décembre. Nee na du 9000 places te 6000 places la, te moom dina dem filmer li nga xam ne moo di salle bi. Mais waa kër Wally tontu nañ ko, ku ci mbekk Cheikh Mbacke tontu na ko, ku ci mel ni délégué Amar tontu na ko, ndax ñoom tamit ñoom ko laal Wally Ballago Seck da nga leen daal di laal. Tontu nañ ko loo xam ne nii lu xew kong la, lu xeer la. Te yaakaar naa ni loolu moom mooy showbiz, kenn ku ne da ngay xool sa leader nga daal di koy yëkkati ba ci kaw. Voilà.
Mais Sénégalais yëpp gis tamit diggante ki nga xamante ne moom mooy Boucher Ketchup ak Pape Diouf. Bu yàggul dara rek bi Pape Diouf di def tournée, ñoom ñaar ñoo ànd. Donc tey est-ce que Boucher moom li nga doon wax, est-ce que du dellu si waat ci Boucher, mooy jubóo bi nga xamante ne xëy na ñu ngi koy njort diggante Wally ak Pape Diouf, est-ce que dina doon lu ko arrangé?
Arrangé wu ko. Arrangé wu ko, ah, arrangé wu ko, parce que moom bu sañoon moom day défendre leader am. Man nañ te moom ci loolu rek lañ ko gis à chaque fois, moom Pape Diouf lay jàpp ne il est le meilleur, comme ni ko Yàlla def sax. Pape, wax dëgg fa Yàlla am fii munoo wax kenn te doo tudd Pape Diouf ci artistes yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi.
Exactement.
Mais Boucher moom dafay jël ne Pape Diouf moom lu waaye wax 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 da nga naan Pape Diouf, ñi ci des ñëpp na leen a tegee de côté. Moom loolu dañ ko koy nangul. Ñeneen tamit dañ naan Wally Ballago Seck mooy seen président, mooy seen leader, mooy seen waykat. Ñoom tamit dañuy nangu loolu. Moo tax des fois lu mel ni guerre di am seen diggante, mais du guerre, showbiz kese la. Ndax showbiz moo am demal ak dikkal, kenn ku ne di wax li nga xam ne moom nga xalaat si sa artiste, voilà.
Mi ngi noonu, showbiz moom moo am kenn ku nekk donc di wax li nga xamante ni moom nga xalaat ci sa artiste, mu doon lu am solo loo xamante ni donc DJ Vito dëgtal nañu ko. Waaye balaa ngay jug, appel boobu tamit est-ce que doo ko lancé ni Wally Seck di def, di jël xale yu ndaw yi di def ak ñoom featuring, nga lancé ko jëm ci kaw ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy lay artistes rappeurs ñoom itam, ndax yaakaar naa lu ñu mel tamit dina am solo. Malgré gis nañ ko, ndax xaw ma ndax yaa ngi suivre rabam déet, gën moor gis nañ album bi mujjee génnee, def na ci featuring ak Omzo Dollar, def ci featuring BMG, def ci featuring ak Ngaaka Blindé. Ñoom ñu ngi may booy doole, waaye tamit mu mel ni dañuy gën a gis li nga xamante ne moom mooy ñoom seen biir, que ça soit muy Ngaaka ak Dip, Ngaaka ak Omzo, Dip ak Omzo, ñu am benn, c'est-à-dire ay affaires yoo xam ne dañ koy def ensemble pour mu gën a may doole li nga xamante ni moom mooy musique sénégalaise.
Alors loolu bu ma ci doon lancer appel, man damay dem directement ci ki nga xam ne mooy sunu papa, du sunu référence, du sunu lépp, muy papa Youssou Ndour. Youssou maa jigéen, le roi de la musique sénégalaise. Maanaam booy wax musique, Youssou Ndour ngay wax. Fii ci si réew mi. Wax dëgg fa Yàlla am, ndax nag def na fi loo xam ne nii kenn dootu ko natable, def na fi loo xam ne nii ñëpp teg nañ ci seen bët, waaye na ba waaye picc muy naaw. Kon kooku dara desalu ko ci li nga xam ne moo di aar bi. Tey buñ ko doon wax ne maanaam featuring pour may doole, maanaam dama naan ah yu papa yu, pourquoi pas moom it mu jéem a xool. Parce que yaakaar naa ne li ko dese ci aar bi, lim ci def deseetu ko ci aar bi. Bu doon moom am war na mën a may gone yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf tànk mi, may leen chance ànd ak ñoom def benn featuring boo xam ne nii tey Bu lim ci mën di doon rek, bis bu bàyyee sax wala bis bu demee ba nga xam ne defatul aar, xale yi dinañ xam ne ah, Papa You de def nañoo ak moom. Am na ñu mu ko def ak nag. Youssou Ndour am na ñu mu ànd ak ñoom, def ak ñoom featuring, mais comme xale yi nga xam ne ñu ci bëri xamuñ leen, wala xale yi nga xam ne ñi ngi soog a door, wala xale yi nga xam ne xam nañ ne am nañ talent mais amaguñ li nga xam ne moo di doole bi nga xam ne musique war na leen ko jox à 100%. Man daal bu ma doon lancer appel, ci moom laa koy jumle, parce que nag wax dëgg fa Yàlla, moom moo fi tête de file jamono ji pour le moment, mën nañ ko wax, te yaakaar naa ne bu ko bëggoon suba suba suba, loolu day daal di antu.
Mu ko bëggoon suba suba, loolu day antu. Donc ñu jaajëfal la bu baax a baax. Li ñu indil tey am na solo bu baax, internet yi kontaan nañ ci. Xanaa ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñoom en attendant ñu installé ki nga xamante ne moom mooy suñu ganu tey.
Alors jërëjëf, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, di la wax merci beaucoup ci dalal gi nga xam ne dalal nga ma ko, ma yaatal li nga xam ne moo di rubrique people. Di kontaan bu baax a baax te di la remercier aussi, di la ñaanal jàmm ju sax dàkk, mais aussi di ko ñaanal mbokk internet yi, di leen jox dig daje beneen yoon, ñu àndaat ak yéen ci.